Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soppey Cheikh Abdou Barham, kii seen mbokk la Gora Top di wax ci ndigalul xalif de Cheikh Abdou Barham, Cheikh Baye Awal. Lenn moo ñu tax di ñëw mooy dugg nañ ci ngan gi, macha Allah, def ci manoore bu rëy, mooy nañ daal ànd ak sëriñ bi. Faran yu bari lañ bind woon ci ngan gi ñuy nganale imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé ci Medina Baye Kaffrine le 22 mai. Ñoom ñëpp lañ bind woon te bindoon ko sëriñ bi. Li ci gën a bari ci ñoom teg nañ ko ci anam bu rafet sax, macha Allah. Mu des deuxième étape bi, mooy gàmmu koppi gi. Moom tamit jataay bi passé le 12 avril la woon. Ñu war a juble beneen jataay bi suba altina di 26 avril. Ñuy woo ñëpp nag ne bu jataay suba bi passé, benn jataay moo des pour ñu dajale liñ waroon, liñ bindu woon ci gàmmu koppi gi. Ci kaw loolu nag ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne bii passé amoon nañ ngànt ba dikkuñu. Niñ rafetalee ngan gi, nañ continuer noonu ci liggéey boobu ba gàmm gi jataay ñaareel bi rek buñ ci génnee li ñuy dese pour ñu mottali du bari. Lii nag kon su ngeen ñëwee rek incha Allah altina da ngeen fekk maag Oustaz Cheikh Dramé ak Serigne Talla kër Oustaz Ibrahima Cissé ñi ngi ci liggéey bi. Joxe gi it yomb na, mooy comme soo mënta teew, bu la neexee nga transféré sa xaalis Oustaz Cheikh rek, man bind rek laay farew moom. Boo ko transféré rek mënuma diw sàngam joxe ne bindal rek ñu dugal li ci biir, nga bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi matal kóllëre gannaaw sëriñ bi. Waaw, lii daal mooy yëgle bi nga xam ne bëggoon nañ ko yëgal ñëpp. Kon deuxième jataayu gàmmu koppi bi ñuy dajale xaalis bi altine 26 avril 2021 ci Medina Baye Kaffrine. Seen mbokk la Gora Top fii ci Medina Baye Kaffrine ci ndigalu la xalif Cheikh Baye Awal. Jërë ngeen jëf.